Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجهت ورب المسلم.
قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت والرب المصلح.
Yéen mbooloo mi, kenn ku ci nekk maa ngi jaar ci saw tur ak saw sant di la nuyu, di la masawu coono, di la ñaanal ci jëmm ji nga xam ne bi noo ko bokk, ndax boo ne Sëriñ Omar moo ma jur, ngeen moo jur sunuy baay ba sunuy ndey, ñu yemoo woo ca képp. Waaye tey jii de
Yàgg loolu tamit dal leen rek.
Bis bi mooy bés bi Yàlla dogal ci noonu, ndax sëñ Naar mi nga xam ne bii moo mag ci sët yi, moo njëkk a ñëw fii joxe fi addiya, dénkaane boppam ci moom mag ci sët yi. Njabootu sëriñ Omar gi fi ne, la tàmbalee ci sëñ Malick ak maanaam njabootu sëriñ Abdoulaye Diop ak na njabootu Cheikh Naar Omar ak Cheikh Assane mi ko jiite, ñoom ñëpp kenn ku ci ne jox na ma fii addiya, dénkaane boppam. Cheikh Assane moom moo njëkk a jox loxoom ne ma dénk naan lépp loo xam ne bii ne sëñ Naar, sëñ Assane, sëñ Mbacke Diop yoroon na ko, dénk naa la ko, maa ngi yeeslu ci yow. Njabootu Alaaji Mbacke Diop, Alaaji Mbacke Samb ak njabootu Mandiaye Fa Lamine, kenn ku ci nekk ñëw na fii joxe loxoom, dénkaane boppam, te noonu ay taalibe rek la ñu. Kon jëm seen war la ñuy seet ci noonu. Njabootu maanaam mboolem yoon wi yëpp laal, Sëñ Abdoulaye Diop ak Cheikh Omar Diop ak maanaam njabootu Cheikh Omar gi, sëñ Naar moom bu joxee loxoom jébbale boppam na la seet ne nangu noonu. Njabootu Cheikh Moustapha gi, sëñ Aliou mii moo leen fi nekkal, mooy Cheikh Ngabou, kenn jóg ko joxe loxoom na dénk naa la sama bopp ak njabootu Cheikh Moustapha gépp. Ki nga xam ne bi mooy njabootu njaboot gi fi nekk, kenn ku ci nekk na ma taxaw woon seen waajur ba noppi leen a gis, na leen seet ne kenn ku ci ne sa doom wala sa taaw ñëw na fii dénkaan si bopp, te nun ay taalibe képp lañu. Yàlla nu Yàlla saxal ci ak taalibe. Ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, mucc gu ànd ak xéewal, barke ak barke. Loolu yi ma leen ñaan nag moo nekk sama xol bi, te ànd naa ko yéen nag di liggéeyal sëriñ bi ba noppi noo gis ba ma noppi leen a gis. Loolu Yàlla na ko Yàlla nangu. Nangu naa leen seen njëbbal gi ngir jëm Sëriñ Tuubaa. La waykat waxoon: ala innama dunya kamunsali raakibi anaaqa isaawun wa huwa fi subin raahil, ala innama linsaanu dayfun bi aalihi yuqiimu xalilun indahum suma yaralu. Addina noonu la gàtte, mi ngi mel ne koo xam ne bii ne dafa war sa giléem ba jant bi so nga yësal giléem gi, fajar jot nga yokk dem. Ku fi nekkoon rek noonu la fi jaare woon. Waaye Yàlla na leen Yàlla may kattan ak wërsëg bu ngeen mën a yore ñaar njaboot gi te musul ci pakk yeeg ndog yi ak yàqu yàqule. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di fàttali nag batub Sëñ Asan bi nga xam ne bii ne moom la daa wax nuy dégg, te Sëñ Asan ba mboolem ko Sëñ Omar jur mooy sa kilifa. Sëñ Asan daa wax ne na ngeen moylu ci mbirum Sëñ Omar rek mu jolle di wéy. Bi ngeen na fee jolle nag, waaye delluwul ginnaaw. Kon boog nan àndan te Yàlla tax ak yonent bi jëmi Sëñ Bamba, ka war a jiitu mu jiitu, ka ci war a topp topp ci. Lii laa leen doon fàttali ne yéen kenn mun leen fay, waaye boole naa leen Sëñ Tuubaa ak Seex Muntaxaa. Jërëjëf.